Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, ndax Ablaye moom ku baax la, waaye nag man maay sëriñam. Ablaye Gaye moom loolu moom nañ ci ñëpp d'accord rek, ndax xeer yi may sànni maa ngi koy jot. Fa tabarakallahu, tey nag ñu war a def spécial benn nitu Yàlla boo xam ne bii yonent bi dafa am tool, tool boo xam ne bii kenn ku nekk dugg nga ci bay, waaye mbay yépp mën nañoo rafet, waaye Sidi Hadji Malick moom toolam booyul. Loolu nag li tax ma wax ko, wone na ko ci jëfam, moo tax tey spécial Sidi Hadji Malick la ñuy def.
Radiyallahu anhu.
Maanaam waxtaan wi yépp Maodo rek, Sidi Hadji Malick képp dong tundum.
Wallaay ndeysaan.
Dafa am nag ay asbaab, li arab yi tuddee asbaab, maanaam ay cause fondamentale yu tax ñu def ko tey. Mooy ne bu njëkk bi mooy dañoo nekk ci weeru koor. Te Sidi Hadji Malick bisam bu nekk am na nu mu ko daan gérer ba mu jeex. Ñaareel bi mooy ci biir weeru koor wi ci la Yàlla wàcc alxuraan. Loolu alxuraan yaxal na ko. Muy ñaar. Ñetteel bi itam mooy Sidi Hadji Malick ci Sénégal loo fi wax mu jëm ci diine, en tout cas ci ni réew mi tëddee, boo ko tuddul it tudd nga ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, boo ko tuddul it tudd nga ko. Parce que ci philosophie ak stratégie bi mu jaar, néew na ku fa jaar ba noppi taxaw fi nga taxaw. Yàlla defal ko loolu itam. Mu bind nag, bind ba fi mbind moo xam ne mii amul, néew na lu Sidi Hadji Malick di utiliser ci arab fi'lu ak fa'il boo xam ne day delluwaat ci moom ak a néew néew mu amul nag.
Wallaay.
Xanaa ci xilaas daal nee na woon yaa xaa'isal bahri lil asdaafi. Xëy na nag booba xëy na fëgg na tuuti dënnam, waaye su dul loolu daal fa tabarakallahu Maodo moom géej la. Alors moo tax ñu dalal fi suñu wëllëre bi di Mansour Gaye, di ko jox kaddu gi bi suratin nag, parce que ñun waruñu daal teewoon sax kaddu gi, ndax yow la ñuy déglu, man kenn dégluwuma. Et ci loolu kon nag Sidi Hadji Malick a ngoog, kaddu gaa ngoog, spécial Maodo ngoog, tafadal.
Aouzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Anta allahu la ilaha illa ant wa anta rabbul arshil azim. Anta ahlul majdi wassana axaqu ma qala bihi abd wa kulluna laka abd. Allahumma fa salli wa sallim wa barik warham ala nabiyika wa safi xalqika Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi tayyibin altahirin wa sahabatihi ghurri almayamin wa zawjatihi ummahati almuminin wa man tabi'ahum waqtafa atharahum ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Cheikh Alhaaji Malick, ñu ngi nuyu waa 2S yëpp, dale ko ci kilifa gi di Alhaaji Ndiaye, tabarakallahu, ak ñim ko seqal yëpp. Nuyu la nag bu baax a baax a baax a baax, jox la sa wàccuwaay, ñaanal la ci sa barke turandoo.
Amiin.
Lépp loo dugg Yàlla na ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala teg loxoom.
Macha Allah.
Tabarakallahu, yow la ñuy nuyu, nuyu sunu mag ji nga xam ni tabarakallahu sunu ñëwee ci plateau bi fekk ko fi war nañ ko nuyu. Di Baye Abdoulaye Gaye bu sunu Baye Khalifa Gaye. Tabarakallahu, nga xam ni seeti naa ko ca jamono yu yàgg ya, ànd ak Mbay Fall njegéen bu Pap Muniru, mu wax ma digganteem ak sama baay Alxaaji Gaye bi daan weyal Alxaaji Ibrahima Sakho, ni mu meloon ci rafet ak ni ñu nekkee woon ay jàmbaar. Dafa mel ni rek foofu laay yemale nuyoo yi, waaye itam teg ci macha allahu sunu xalif général, parce que képp koo xam ni fas yéene nga waxtaane lu jëm ci kër Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, war nga nuyu ki nga xam ni tabaarakallahu moo ko fi toogal.
Saxiix.
Loolu lu am solo la. Dafay jaadu sax léeg-léeg balaa nit di yëkkati kàddu jëme ci Seydi El Hadji Malick dem ba ci moom tàggu ko. Waaye comme tabarakallahu, waaye comme loolu Hadji Malick léeg-léeg mu xaw jafe. Waaye jaar nañ ko ci njaboot gi, ku mel ni soxna Kantoom si Serigne Maodo si taawam Cheikh Mouhamad Al Haafaz. Waaye nuyu ko bu baax a baax a baax moom sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Hadji Malick, foofu il faut ma taxaw fa benn une minute rek xamale ne képp koo xam ne yor nga xilaafa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, lépp lu nekkoon ci mag ñi ñu koy donnante te tariqa bi moom ko wala xadara bi moom ko, képp ku leen fi toogal loolu ci sa loxo lay nekk. Ak koo mën a doon. Sëñ Babacar Mouhamadou Mansour nag bosam daf ci spécial. Sëñ Birahim Diop bi nga xam ni moo bind Tuxfatul Ixwaan, di téere bi nga xam ni sooy xool histoire Seydi El Hadji Malick daanaka mooy téere biñ ci njëkk bind. Parce que bi ko góor gi di bind boobu mag ñëpp ñu ngi dund presque kenn faatoogu ci. Ci biir téere boobu daf ci wax ne mam Alxaaj Mansour saara aynay abihi fi amri ma. Alaaji Mansour mujj na di bët yi Alaaji Malick di xoolee, di nopp yi muy déggee, fii amri ma, ci mbir mu mën ci doon.
Gis nga ci biir foofu daf ci wax ne wa ra'ayna nuural xilaafati yalmau fi wajhihi. Gis nañu leeru xilaafa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ak bu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bu Cheikh Alhaaji Malick yalmau muy folotewu di melxati fii wajhihi ci xar kanamu Alaaji Mansour. Mais leer gi la wax. Ma ne leen leer googu nag du Alaaji Mansour. Leer gi mooy Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Xam nga lan laa koy tekkee? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng ngeen ci histoire bi Abraha ñëwee di toj si Kaaba gi. Keroog bi nga xamante Abdul Muttalib di maamu Seydina Muhammad ñëw na ci Abraha, bi mu ko gisee général bi mu àndaloon dafa commencé di mbëkk miir yi, di mel ni nag wuy bëmm. Ñay wi mu àndaloon dafa ñëw ba ci tànk Abdul Muttalib yi fóon ko. Lu tax? Leeru Seydina Muhammad gi ñu gis ci moom. Xunaatatan xarra maxshiyan wa xaara xuwaara thawri xiina rana lil wajhi fi ragami wa saajidun fiiluhu lmubyaddu xiina raa nuuran nabi. Gis nga kon te Abdul Muttalib lay waxal, mais mu ne nuuran nabi wa qablan kaana lam yanami. Te pourtant Abdul Muttalib la jàkkaar lool. Te li ci gën a yéeme Xaaji Malik, fekk na boobu leer gi toxu ci Abdul Muttalib bu yàgg ba dem ci Abdullahi. Mais non seulement toxu na ci Abdullahi sax ba dem ci yaay Amina, parce que 50 jours après loolu ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane àdduna bi amil fii li yawman ba'da nuuni. Mais li ci yéeme mooy Abdul Muttalib téye na ci loxo Abdullahi di ko wutali soxna. Ñu romb benn soxna ci yoon wi, mu xool Abdullahi gis ci moom leeru Seydina Muhammad, daal di ne ko man de soo bëggee mën naa laa delloo gëléem yi ñu la cene woon, yi nga xam ne moom lañ la jote woon, mën naa la ko delloo. Maanaam ci misaal ma jox la 10 millions yi nga xam ni moom lañ la jote woon sa bakken. Su ko defee ñu dugg ci biir néeg bi, ñu ànd man ak yow am luñ jëfandikoo ci lu gàtt. Amal xaraamu fal mamaatu duunahu, la ko Abdoulaye tontu. Lu xaraam moom dee moo ko gën. Mais xam nga li ci yéeme, bi ñu demee ba Abdul Muttalib wutal Abdoulaye soxna, ba Amina ak suñu maam Abdoulaye ànd, bi ñu xëyee Abdoulaye dafa dem ci soxna si di ko testé, ne ko li nga ma waxoon kat nangu naa léegi, jox ma 100 gëlëm yi comme ça ñu ànd ma ak yow. Xam nga lu ko soxna si tontu? Faaraqaka nuur alladi kaana maaka bi lamsi fa laysa lii bika al yawma xaaja. Leer gi ma gisoon ci yow toxu na bu yàgg, kon aw ma soxla tey ci yow. Leer googu mooy kan? Mooy Seydina Muhammad. Serigne Birahim Diop nag leer googu lay junju ne war a ay naa gis nañu ko ñun mag ñëpp nuural xilaafati, leeru xilaafa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ak bu Cheikh Alhaaji Malick ak bu yonent Yàlla Muhammad, yalmau muy folote wu di melxati fii wajhihi ci xar kanam Alaaji Mansour. Mu ne la shakka fii, lii may wax amul benn sikki sàkk. Te bi muy wax loolu walam yatazawwaja ama ta'lifi taqyid, boobu Alaaji Mansour dencagul soxna. Hadj Malick Li yéeme ci wax ji kon mu ne gis nañu leer gi.
Tabarakallah.
Leer gi mooy kan? Sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Moo tax nag lépp lu nekkoon ci mag ñi mu ngi ci moom. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax a baax, di ziyaare ak njabootam.
Alors léegi tafaddal bi fi Seydi Hadj.
Waaw Hadj Malick, xam naa ni premier point bi nga xam ni ci la ñu bëgg a dikk te nga junj ko léegi, moo di naka la Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu daan occupé journée bi. Supposons tey ñu ngi ci weeru koor, Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu xëy na suba, nan lay def ba keroog jant bi di so? Soo demee ci Muqarribul Amaani li kasfi anwaaril maani bu Mawlaaya Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Sy Dabakh Chebat Alhamdi, ci page 28, 29, 30, dafay wax ne sama baay Seydi Hadji Malick wa kaana iza asbaha subha baada tamaami awraadihi wa nawafilihi yantasibu maa kibari sinnihi wa dufihi yuallimu atbaahu min alsaati samina ila zawal. Nee na Alaaji Malick su mësaan a xëy suba teel ba julli ba noppi, def wérdi yi mu war a def, defit dog yi nga xam ne daan na ko def, bala muy pare dog yi dafay fekk 8 heures jot, 8 heures ci suba. Mais Seydi Hadji Malick su paree ci dog yi mubasharatan, Hadji Malick dafay sóobu nag, talaba yi wër ko, taaliba yi wër ko, yuallimu atbaahu min asaati samina ila zawal. Mu tàmbali di jàngale nag. Matière bu daanu, Seydi Hadji Malick ne indi leen beneen matière ñu teg. Matière bu daanu mu ne loo teg ñu teg, ba keroog ñuy noddu zawal. Bu ñu noddee zawal nag, wa yatahayya li adaa'i faridati zuhri. Su ko defee nag bu ñuy nodd rek, Alaaji Malick danaan tëj leen téere yi, parce que loolu moo ñu tax di jàng. Très important. Su mësaan a jàngale ba ñu noddu zawal, dafa naan tëj leen téere yi, parce que noddu googu kat moo ñu tax di jàng. Mag ñi nettali nañu ca jagsaaw ne ngir fonk gi mu fonkoon waxtu, mag ñi mës nañ di bay tool ci jagsaaw ba waxtu julli jot, añ bi teew, ñu ne kat comme li ci des bareetul, nañu ko yeggali, suñu noppee ñu daal di julli, añ mën a tàqalikoo dem.
Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu yegg si nuyoog mag ñi ne leen dafa mel ni waxtu julli jot na. Ñu ne ko xakay si. Mu ne lu leen tee julli? Ñu ne ko dañu bëggoon a xaar tuuti, su ko defee ñu yeggale waar wi daa di añ, julli mën a tàqalikoo. Seydi Hadj Malick ne leen wan leen ma fi ngeen yemoon. Ñu ñëw sampal ko bant ne ko fii lañ yemoon bi waxtu julli di jot, lii lañu fi bay. Sa turandoo ne leen fii ngeen yemoon ba li ngeen bay xaraamal naa ko ci sama bopp, bu leen ko lekk te bu ko kenn bayati abadan. Dégg nga bayitam yu rëy yooyu, wa taaxiru awxaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi xayri miraay.
Ka ibadat.
Mu ne képp koo xam ni liggéeyal sab sëriñ moo tax nga yeexe julli, waxul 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 nga bañ ko julli, yeexe rek la wax. Mu ne yàgg kii jaamu xërëm yéen a yem. Yàgg kii jaamu xërëm yéen a yem.
Loolu da koo bind.
Du ko bind ca Hamziya bi.
Non, am na, c'est clair loolu.
Ku ko vérifié di ko gis.
Déedéet, c'est clair loolu kay gis naa ko.
Yéen a yem. Waa Haj Malick, ñun ñu taxaw seetlu foofu benn une seconde. Liggéeyal sëriñ, ñun ñëpp xam nañu li ci nekk ci tiyaaba, li ci nekk ci mbaax, li ci nekk ci mën a yéege nit ki ci xadara Yàlla. Waa ndéem fekkente ne lu toll noonu nga yeexe mooy tax nga yeexe julli rek mel ni kuy jaamu xërëm. Waaw, lu dëppoowul ak nag lu neex Yàlla su fekkee moo tax nga yeexe julli.
Ok, musiba la.
Dem ba poser question bu rëy boobu, li cheikhu ala rutbatan li nabiyina, ndax am na benn sëriñ boo xam ne moo ëpp daraja Seydina Muhammad?
Amul, amul.
Fa jaahid salaatal xawfi. Dafa daan julli nekk ci digg xare bi, ñu organiser ko, ñii di garder, ñii di julli salaatul xawf, xam ngeen ko. Mu ne kon Seydi Hadj Malick bu ñu mësaan a julli ba yegg si, bu mësaan a jàngale ba waxtu julli jokk rek, wa yatahayya li adaa'i faridati zuhri fi zawiyatihi al maaluma xalfa imamihi alladi kaana yusalli binnaasi. Parce que Alaaji Malick dem na jamono jiiteetul, dama fay bañ a taxaw mu jël sama temps. Contraire am ak Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, parce que Seydi Cheikh Ahmed Tidiane toll na ci jamono boo xam ne ku ko jiite tàkk, kenn sañatu koo jiite, mooy taxaw ci kanam jiite ñëpp, kenn amatul droit Seydi Cheikh Ahmed Tidiane taxaw sa ginnaaw. Seydi Hadj Malick nag toll na jamono boo xam ne moom Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu, wala moom Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu dafa mujj bàyyi jiite, moom dafa mujj bàyyi jiite complètement. Wa yatahayya li adaa'i faridati zuhri. Su paree nag ba julli ba noppi, dafay daal di sóobu ci naafila yooyu nga xam ni saa yoo jullee ci waxtu woo xam ni dagan na nga naafila ci, Seydi Hadj Malick daal di def naafila yooyu. Wa ida faraga minha, su noppee ci naafila yi rek, yaxifu bihi jamia talabati, taalibe yi dañ koy daal di wër, ñëpp ñëw wër ko. Wa yudarrisuhum kutuba tafsir. Foofu tafsir la fa Seydi Hadj Malick di jàngale. Seydi Hadj Malick sa turandoo moo dàqoon tafsir ci àdduna. Te insha allahu rabbi suñ si yegsee ci point li koy yóbbu Tiwaawan mën a tafsir ma tax.
C'est clair.
Foofu tafsir la fay jàngale. Wal xadis ak xadis. Te ma wax la benn affaire, na jàngkat yépp dem ci téere yi gëstu. Seydil Hadj Malick bi muy maîtriser xadis di ko jàngale, boobu xadis xewagul ci suñu gox yi. Waaw, bi muy maîtriser xadis di ko jàngale, boobu xadis xewagul ci suñu gox yi. Foofu xadis la fay jàngale. Su noppee ci xadis, kutubal qawmu la fay jàngale, téere gaa yu baax yi nag, naka ngay def ba mën jaar ci yoonu gaa yu baax yi. Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu noonu la fay def ila an yaxiina waqta salaati al asri. Maa ngi ci ni muy occupé journée bi. Gis nga dalee naa ko.
Ba ca takku léegi yaa ngi takkusaan.
Maa ngi ci tàkkusaan.
Su bopp.
Ila an yaxiina waqta salaati al asri. Su waxtu salaati al asri jotee nag, Seydi Hadj Malick daal di génnaat ànd ak mbooloo mi julleek ñoom tàkkusaan. Gis nga nag foofu su xasee julli tàkkusaan ba pare, tuxfilu lahu jamia al abwaab, dañ koy tëjal buntu yi. Wa yakunu munfaridan fi dalika al mahall allazi dufina fihi fi zawiyatihi mutawajjihan ila Allahi taala wala yadxulu alayhi ahadun ila waqta ghurubi shamsi.
Saxiix.
Gis nga su tàkkusaan xasee jot nag ba ñu julli ko ba noppi, pantere ba la ñuy ubbi tëjal ko. Seydi El Hadji Malick nekk ca pantere ba ba timis, kenn du ko fa fekk. Gis nga heure boobu Cheikh El Hadji Maodo sa turandoo daan nañ ko tëj ci biir, léeg-léeg ñu dégg ko muy wax ay xeetu langue yoo xam ni nit musul jàpp ne lii Alaaji Malick dégg na ko, waaye daañu fa dégg xeetu baat yoo xam ni xam nañu ne bi Alaaji Malick di tëj buntu bi àndul ak ñoom ci biir. Ndekete ci biir pantereem boobu Fa la daan lijjantee diggante tàkkusaan ak timis bépp wàlli yu Yàlla boo xam ne war nañu la nommer, foofu la ñuy ñëw discuter ci ak Alaaji Malick ñu nommer la. Képp ku ñu war a dégrader, foofu la ñuy ñëw discuter ak Alaaji Malick ñu dégrader la ci diggante tàkkusaan ak timis. Mais bi mu faatoo itam, allazi dufina fihi, foofu lañ ko denc ci pantre boobu. Wa gis nga ci pantre boobu ñu ko denc Xaaji Malick ila yawmina haza, bépp wàlli yu bu ñuy nommé laa wax, foofu la ñuy fekk Seydi Xaaji Malick discuter ci ak moom. Ñu nommé la, buñ lay dégradé foofu lañ koy fekk waxtaan ceeg moom ñu dégradé la. Serigne Maodo Sy Ibnu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh sa turandoo nee na ba tey ci pantre boobu ëllëg yowmal xiyaam bu Yàlla di dekkal jaam ñi fa la leen di dekkalee ñu wuyu ci ko. Lu yéeme ngi noonu. Sama turandoo nag wax ci wax ju yéeme ne pantre boobu falaa taxsabuhu mayitan fii darixihi. Sama turandoo ma Cheikh Alhaji Mansour nee na falaa taxsabuhu mayitan fii darixihi, bu leen jàpp mukk ne foofu ñu ko denc ci pantre boobu Alaaji Malik ku faatu la. Ñu ne ko si bu ñu jaaxal, mu ne humu shuhada, mu ngi nii di vérifier di xool lépp loo xam ne yëkkati nañ ko tudd ci turam, xataa émission bi ñu def. Yemu ci sama turandoo nee ne al ahya mu ngi dund. Ñu ne ko kon expliqué ñu mu gën a leer, mu ne dammahumul qabru, bàmmeel moo dox suñu digganteeg Seydi Hadji Malick. Dama ko daan firee nag ne la yow mi nekk ci sa oto def sa ay vitre teinte, yow mi nekk ci biir yaa ngi gis ñi ci biti ñëpp, mais ñi ci biti kenn gisu la.
Non non.
Loolu mooy loolu la Alaaji Mansour bëgg a wax foofu. Thierno Mansour Barro bu Mbuur wax ci lu yéeme. Ñëw 17e jour ci weeru koor, ñëw ziyaare ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Bi mu ñëwee dugg fekk zaawiya bi fees del, mu ne ku am soxla booy ñaan te di ko adressé Seydi Hadji Malick ci barkeem mën nga xaar, parce que Alaaji Malick génn na Rawdu bi. Ñu toog tuuti ngelaw lu sedd daal di ubbale zaawiya bi ak xet boo xam ne miinuñu ko fa. Mu ne Thierno ari ku amoon looy wax wax ko. Thierno Mansour Barro bu Mbuur. Gis nga ci pantre boobu fa lañ koy tëj nag. Loolu la ci Serigne Maodo si wax. Monsieur Alhaji Abdou Aziz Dabakh nga xam ne mooy borom raaytu rasulallahi jahran wa yaqadatan fi hadrati jaddi fi tiwaawani dal xadri. Nee na gis naa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jahran. Ñu ne ko foo ko gisee? Mu ne ci sama xadra maam. Waxaat na ne saqaani rasulallahi ka sa mahabbatin sakirtu bihi an hubbi man yata aw daadi. Beneen bi ci des wa basharani haqqan bi anni mutayyamun wa anni bi fadlillahi fi jannati.
Way na it yonent bi waaw.
Way na gis nga ko.
Waaw. Ah Maodo si way na ci siixa bu neex waay.
Maodo si monsieur Alhaji Abdou Aziz Dabakh Gis nga loolu, raaytu rasulallahi jahran wa yaqazatan, gis naa ko jahran. Dem wax ci beneen xasida ne yonent bi moo ma bégal, saqaani rasulallahi. Yonent bi dafa jël benn verre jox ma ko, duy ko ba mu fees, man naan verre bi, ndekete verre bi li mu ci def mooy cofeelam. Ca laa jaaree bëggatuma kenn rasulillahi Nee na yemu ci, mu dem ba ci biir mu wa basharani haqqan bi anni mutayyamun wa anni bi fadlillahi fi jannatil xuldi.
ku dul sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na man Cheikh Alhaaji Malick maa ngi nii Tiwaawan wala maa ngi nii Dakar nekk ak yéen, waaye yonent bi bégal na ma ne ma maa ngi ci biir àjjana di dox.
Tabarakallah.
Gis nga ci biir pantre boobu fa lañ koy tëj nag ba timis jot. Gis nga Xaaji Malick bu timis jotee, Seydi Xaaji Malick dafay génn nag daa di jullee ndoom ak mbooloo mi timis, su noppee toog wasifandoo ak ñoom. Su noppee dafay wasifandoo ak ñoom, daa di wasifandoo ak ñoom. Su wasifandoo ak ñoom ba pare, tabaarakallaahu, daa di génn nag jàkkaarloog ñoom ci biir zaawiya bi, commencé di waaraate. Wa saraa fi waazi nnaasi wa tawjihihim ila ma fihi ridallahi wa rasulihi. Mu commencé nag di leen waar ci borom bi subhanahu wa taala. Su waxtu geewee jotee nag mu julli, su jullee ba noppi dafay génn ànd ak mbooloo mi ñu dem ca kër ga. Xam nga lu ñuy def? Téere yi la ñuy yër. Téere yi la ñuy tàmbali di ko yër, mboolem téere yi. Waaw, ñu daal di yër téere yi bu baax a baax a baax a baax. Sama téere sàngam lu ma ca bind noo leen ko gisee? Ñu ne ko nangam ak nangam. Mu ne téere sàngam la ma fa bind noo leen ko gisee? Ñu ne ko nangam ak nangam. Nii lay def ba 1h du matin jot, mag ña dem seeni kër. Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu kabar julli ñaari rakkam yooyu mu daan julli, nga xam ne premier bi Fatiha lay jàng, Baqara ba xaaju suuf bi jeex, mu def mu sëgg siggi sujjóot, jugaat taxaw jàng Mariam ba naasi, daal di sëlmal, fekk fajar di jot. Seydi Hadji Malick delluwaat ci jàkka ja.
Est-ce que
Seydi Hadji Malick
kon amuloon benn temps.
Anata fi mu ne nii benn lu toll ni tarfatal ay ni diggante suba ak ngoon limal naa la ko. Seydi Hadji Malick du benn heure boo xam ne di nga ko ci gis muy noppalu. Sama turandoo nag résumé ko ci bayit yu gàtt, ma daaneel ci point boobu. Dafa ne dëgg la kay, sama turandoo, sama baay Seydi Hadji Malick, wa waqtan Li fa yawman taraahu li tadrisihi. Am na heure boo xam ne boo ñëwee daa ko fekk muy jàngale ci journée bi. Wa yawman li waazin wa hadiyil umam. Am na heure boo xam ne boo ñëwee daa ko fekk muy gindi nit ñi. Wa yabudu waqtan yarumu rida yunaajil ilaha bi qalbin salim. Am na heure boo xam ne ci journée bi boo ñëwee daa fekk sama baay Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu mu isolé ñëpp di sàkku ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala. Wa waqtan li talifi madxi nabiyi wa waqtan liman shukruhu qad xutim. Nee na am na heure boo xam ne boo ñëwee ci journée bi daa fekk sama baay Seydi Hadji Malick di taalif laamiya, miimiya, nuuniya, baiya, kaafiya. Nee na wafdul masakini fii daarihi musilan buxuran na daaka diyam. Nee na am na heure boo xam ne nag boo ñëwee daa fekk ñu ñàkk ñi biir kër Seydi Hadji Malick. Si man de sama dépense dafa manqué, mu yëkkati jox la. Si man de ordonnance bi moo ma jaaxal, mu yëkkati jox la. Sama turandoo nee na yuallimu haza wa yaqdi liza hawaijuhu shafiyan za saqam. Ñii Alaaji Malick a ngi leen di jàngal, ñii mu ngi faj seen aajo, ñii seen boppay metti, Alaaji Malick jël loxoom teg ci seen bopp ba naan nganam nganam naan tuf, keroog ngay tàqalikoo bopp bi metti.
Est-ce que
Sama turandoo nag ne lim laa wa xammaalu kallil wara huwa alxaaju Maliku. Nee na lu tax du demee nii? Parce que ki Yàlla dénk responsabilité mbindeef yi pour mu war leen a wattu mooy Cheikh Alxaaji Malick Dem na ba ci biir sax mu ne hali dëhru yaati lana mislahu, ndax jamono dina indeetu ku mel ni Cheikh Alxaaji Malick?
radiyallahu taala.
Tontu boppam ne huwa al fardu ma misluhu min arim. Un la bu amul deux.
Coppacoli.
Nee na zamani baqilun bi amsalihi wa man misluhu aynahu fil ajam. Nee na jamono moo naya produirati ku mel ni Seydi El Hadji Malick. Zamani baqilun bi amsalihi wa man misluhu aynahu fil ajam. Ku mel ni Alaaji Malick fan nga koy gis ci Afrique noire? Sama baay Tafsir Sakho wax ne bi muy ñëw fekk fi ku toll ni moom, moom Alaaji Malick, diirub lim fi nekk ku toll ni moom fekk ko fi, ba mu fi jógee ba léegi ku toll ni moom ñëwagu fi. Nii la ko sama turandoo résumé emploi de temps wu Seydi El Hadji Malick ci journée bi, Hadji Malick.
Tabaarakallaahu Mansour, ñu ngi lay sant bu baax a baax d'abord ci bidaaye bi, parce que li nga wax ci sama turandoo Seydi Hadji Malick dafa ma neex ba bëgguma intervenir pour interrompre la.
Dëgg la.
En tout cas bi loolu amee, bi nga xamee ne loolu am na, parce que li nga wax ci Baye Alaaji Mansour ak woy yi mu woy, moom li mu woy papaam dafa yéeme, dafa yéeme. Am na ci yu ma gis yoo xam ne da ngay xam ne dafa am cofeel, dafa am mahabba, am shawq également ci ki muy woy.
Dëgg la.
Xam nga lu gën a neex mooy nga jël sa xalima di woy ba pare, ki ngay woy nga bëggal ko sa bopp.
Dëgg la.
Kooku woy bi day yomb te day neex.
Dëgg la.
Lu Baye Mansour loolu moo ko dal, te Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amin ya rabbal alamin.
Di ñaanal xalifa bi tamit, fa tabarakallahu, Yàlla gën a féq aw fanam.
Amin ya rabbal alamin.
Baye Babacar Sy Mansour. Alors Seydi Hadj Malick, li logique nangu mooy jaar na ci ay nit.
Bien sûr.
Parce que nag kenn newul cëpp rek am xam-xam.
Bien sûr, bien sûr.
Xanaa yonent bi la Yàlla jàngal, waaye ku dul kooku am nga ci koo jaar.
Koo jaar.
Ci yan ci maratib yi wala ay nan nga mën defal tartib bi, nan la tëddee?
Macha Allah, Hadj Malick, question bu am solo. Baye Makhtar Diop dafa daan wax ne wali yu bu jàng moo mën a nit teg nit ci yoonu Yàlla.
Ci lu wér.
Nee na am na wali yoo xam ni jànguñu. Am na wali yoo xam ne dañu jàng ba pare nekk wali yu. Mu joxe ci exemple ne tey boo jógee woon Ndar, ñu takk say bët, dugal la ci oto bu ñu kilim, wàccee la Dakar, bu subaa ku la ne Maodo kaay wan ma Ndakaaru, doo ko ko wan.
Déedéet.
Waaye nee na su fekkente ne nag da nga jël sa oto, jaar Ngumba Ngeewul, jaar Pire, jaar Tiwaawoon, traversé yoon wi ba yegg si biir Ndakaaru, bu ëllëgee ku la ne kaay wan ma Ndakaaru nga wan ko ko. Nee na Seydil Hadji Malick mooy wali yu boobu. Moo tax dafa bokk ci li ay taalibeem war a sante Yàlla, mooy jamais ñu waxal ko loo xam ne léeg-léeg ñiy déglu dañ koy xeeb. Parce que léeg-léeg nit jiiñ sëriñam ne kenn jàngalu ko, te bu ñu demee ci histoire gis sëriñ ko jàngal ne fàng. Seydil Hadji Malick nag dafa am ci ay sëriñ yu mu jaar. Dama koy résumer rek ci lu gàtt, tënkal la ne mag ñi bind nañu ne jaar na ci 16 sëriñ.
Muy 16.
Muy 16 sëriñ yoo xam ni Seydi Hadji Malick jaar na ci ñoom. Li tax nag ma indee ko noonu Cheikh Hadji Malick mooy Maodo sa turandoo, léeg-léeg nga dem ci histoire ñu ne la risaala sëriñ diwa ko ko jàngal. Nga dem ci beneen riwaaye ñu ne non, sëriñ diwa ko ko jàngal. Loolu moom Alaaji Malick tontul na ko boppam. Tontul na ko boppam. Parce que dafa wax ne aada jami al mawadda, dafa ne bamtu na mboolem matière yi nga xam ne jàngoon na ko ci bu mu nekkee ci dëkku àll yi, bi mu ñëwee ci dëkku teeru yi. Parce que nee na dëkku teeru yi seen làmmiñ moo gën a set. Olof bi ñuy wax moom ngay gën a mën a comprendre.
Parce que léeg-léeg Hadj Malick nga toog ci dërsi bi, sëriñ bi ne jàppandu ci poto lampe bi yéeg, yéen waa Saalum noo leen koy waxee? Ñi naan marañ, ñi naan ñolgu, xam naa loolu moom yow sa domaine la. Xam nga loolu léeg-léeg mu am. Tey tëb rek toog fii, olofi Ndakaaru ak olofi Saalum ak olofi Bawol ni ñu koy waxee du benn. Seydil Hadj Malick nag sens bi mu amoon mooy dafa rencontré dëkk yëpp, bu ci ne mu xam naka ngay waxee. Looloo taxoon ouverture bi mu am ko. Incha Allah bu ñu yegsee ci stratégie yi dina ci feeñ. Léegi nag pour ma tontu sa question, jaar na ci Mame Alpha yi ma yoro wele, Mame Ousmane Sy, Cheikh Abou Bitey, Cheikh Ahmad Sarr, Cheikh Gallo Sey, Madiop Awa, Mor Diop, Mëgey Awa, Cheikh Mouhamad Wade, gis nga ko, Cheikh Moussa Niang, Ahmad Top, Mayoro Birama Jaxate, Mbërgo Zeynabu, Makumba Ngiraan ak Cheikh Yoroba, ak góor gi Mayoro Seneba ak góor gi ma Silla Maane. Góor gi Mayoro Seneba boobu, Hadji Malick, soo ma mayee ma def ci benn une minute.
Allez-y.
Góor gi Mayoro Seneba, Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu, bi muy ñëw ci moom dafa fekk mu jeexal téere yépp, téere yépp fekk na Sidi Hadji Malick jeexal na ko, dëkk par dëkk Alaaji Malick def na ko ba wàññeeku, jàpp ne sax moom borom xam-xam la, moom Seydi Hadji Malick boo xam ne xam-xamam kenn mënatu koo natt. Mu daal di ñëw benn bés jëm si gaaya, maam Fawade Wele seen ko muy ñëw, mu daal di génn wax maam Alpha ne ko dafa mel ni sa waa ji laa gis muy ñëw. Mbaadu dafa foog ne moom fi mu ne borom xam-xam la. Jooy maam Alpha génn ne Cheikh Al Hadj Malick la tataqaddam sibran, hey, sa tànk boobu bu mu fekk sa bi ci des. Alaaji Malick taxaw, mu dugg ci biir jël ngisi ga Alaaji Malick tegoon ci mbaggam, duyal ko ci ay dugub, suukar, lu ne, joxaat ko ko ne ko doxal nga jàngi. 3 ans après Alaaji Malick dem ko ci àll bi, doog a dellu si waat nag biir gaaya. Bi mu dellu see waalo, daa di fekk nag maam Alpha daan na am ay gan yu ko daan gane si, di ay naar yu bare xam-xam. Seydi Hadj Malick gis seen xam-xam, loolu neex ko tellement ba mu ñaan maam Alpha ne ko na ko may mu ànd ak ñoom dem Mauritanie. Bi mu demee, gis nga bayit yi mu leen nuyoo: yaa ala yaquba hada nadilun bikumu yarju min Allahi gufranan bi jaahikumu qumu mugizi gariqun dhalla mustariqun walam tara al aynu fiha gayra sufnikumu. Yéen waa ala yaqub kat ñëw naa, gan gi li ko indi mooy xam-xam bu ko yeggee ci boromam subhanahu wa taala. Gis nga Cheikh El Hadj Malick, ginnaaw bi mu jógee Mauritanie nag ci la ñëw Dagana. Bi mu ñëwee Dagana fa la fekk góor gi Ahmad Xariñang. Bi mu fa fekkee góor gi Ahmad Xariñang ne ko dama la bëggoon a laaj kat góor gi yan daara la seen niveau ci wàllu xam-xam kawe lool ba nga xam ne dinaa fa mën a dem li ma jàng ma natt ko fa. Góor gi tegtal ko ñetti daara: Ngiig Faal, Kokki, Pir saño xóor. Ñu wax ne sëñ Baara Diop piri ma ñu saño xuuralee baat. Ñetti dëkk yooyu la ko wax ne ko nanga fa dem. Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu dem ci maam Alpha waxtaan ceeg moom. Maam Alpha ne ko jaaral Ndar ba noppi ci góor gi Moor Masamba Jéeri Jang nga waxtaan ceeg moom, parce que sa seexandoowu papa la ci wàllu daara. Xëy na soo demee dina am lu mu la mën a dimbalee ci sa ay xibaar yu jógee ci sa baay. Bi mu demee ci góor gi, góor gi moo ko tegtal ne ko demal ci góor gi Mayoro Birama Jaxate ci Njaabali. Mu dem ci góor gi Mayoro Birama Jaxate, nekk fa ab diir. Góor gi Mayoro Birama Jaxate daa di jugee ca dëkk bi mu nekkoon, daa di ñëwaat dellu si Tayba. Bi mu dellu see Tayba sëy, ci la Seydil Hadji Malick nag ñëw Ndar, daa di continuer ñëw Ngiig Fall. Bi mu ñëwee Ngiig Fall, ñëw ci góor gi Mayoro Seneba. Góor gi Mayoro Seneba fa la fekk góor gi Ahmad Wadd bi nga xam ni moo jur suñu maam Fat Wadd di yaayu Serigne Abbas Sall. Fa la ko fekk. Fekk boobu góor gi Cheikh Umarul Fuutiyu Taal moo ko jox tariqa bi ci loxo boppam, ngir yàlla góor gi nekk gi mu nekkoon mag, waaye sopp xam-xam tax ko mu des ci daara ji ba tey. Fa la ko Seydi Hadji Malick fekk, mu magoon Seydil Hadji Malick. Bis bu ñu mësaan a jàng ba noppi ba dërs bi daanu rek, dafay téye ci mbaggu Alaaji Malick ne ko nañu wut keru garab gu ñu toog nga wax dërs bi ma dégg ko, li anna fahmuka yu'jibuni jiddan. Maa ngi nuyu waa kër Baye Ahmad Wadd yooyu, sunuy mbokk lañu bu baax a baax, Baye Lamine Wadd bu Ndar ak Pape Khalifa Wadd bu Kel. Gis nga Baye Ahmad Wadd wax Alaaji Malik ne ko nañ toog ci keru garab nga wax dërs bi ma dégg ko, li anna fa mu ko yu'jibu nii jiddan. Man sa dégg-dégg bi daf ma yéem, parce que boo waxee dërs bi ba pare dafay mel ni dañ ma ko sol. Parce que li tax mooy boobu Alaaji Malik jaar na ci daara yi mu war a jaar ba li muy jàng yépp mu jàng ko. Kooku mooy góor gi ma yoro Sénéba bi nga xam ni fa la Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu daa di jaar. Xam naa mbokk yi ñu ngi doon xaar lool ma indi ak leeral ci wàllu point boobu. Deuxième bi mooy góor gi ma Silla Maane bi nga xam ne bëgg naa ci taxaw tuuti. Góor gi ma Silla Maane, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dafa ñëw fa la dajeeg mam Qaadi ma Jaxate Kala. Allahi tawakkala. Góor googu nga xam ne bu ñuy nettal histoire am ba yegsi ci moom, ñëpp war nañ ko ñaanal ngir Yàlla ak dimbali gi mu dimbali xam-xam.
Sadiqu li du'a Aw innama hammuhu fi saaka kajur.
Wallaay ndeysaan. La ilaha illa allah. Gis nga sama sëriñ daf may nettali ne dafa am benn taalibeem bu mu mës a woone ko kaay bësal ma sama yaram. Taalibe bi ñëw di bësal maam Xaadi yaramam. Maam Xaadi yaram bi ci digg ginnaaw gi am na tàpp bu ci ne. Taalibe bi di bës ba yegsi ci tàpp bi bës ko, maam Xaadi ne um. Mu jàpp ne foofu mu bës moo metti ba tax maam Xaadi woo ko di ko bësloo. Taalibe bi insisté di bës foofu, maam Xaadi naan um, muy bës, maam Xaadi naan um, ba mu yàgg mu ne ko baax na, jërëjëf, ñaanal ko. Taalibe bi wane ginnaaw rek maam Xaadi yuuxu ba nit ñi tiit. Mu ne ñun mbaadu nii la ñuy def Yàlla, bëgg lu ko neex, ndekete ñu ngi koy lor. Loolu mooy lan? Diine kenn du ko làmbatu. Ci daara ji fa la Seydi Hadji Malick dajeeg tabarakallahu Qaadi ma Jaxate Kala. Mu dégg ñu ne maam Gis nga ku yéeme la.
Way na woy wu neex ci Lat Joor waay. Xaadi ma Jaxate Kala Lu yéeme la.
Talaba yëpp di maanaam moo tax ma ne bu ñu yegsee, Moo tax ma ne bu ñu yegsee ci histoire ba tudd ko rek war nañ ko ñaanal.
façon la utiliser, waaw. Waaw, lu baax la, waaw.
War nañ ko ñaanal.
Borom xam-xam pire.
Pire. Ci gëstukat yëpp.
Nekkoon na Xaadi doon na atte.
Ba pare di atte. Ci daara ji la Seydi Hadji Malick dajeeg moom si ma la Maane. Alaaji Malick dégg ñu ne maam Xaadi bind na benn téere ci wàllu arud. Alaaji Malick bind ko lettre ne ko dama bëggoon nga abal ma téere bi nga xam ne dégg naa ne ñu ne bind nga ko ci wàllu arud. Maam Xaadi wëlbati lettre bi ne ko anta waladun zaki jamaata al uluma summa turidu ma fi aydil kibaar. Yow mii xale bu yeewu nga, ku ñëw mboolem xeetu xam-xam yi dajale nga ko. Gis nga maam Xaadi moo séddee loolu ci Seydi Hadji Malick, te boobu mu ngi ci daara di jàng. Anta waladun zaki jamaata al uluma summa turidu ma fi aydil kibaar. Yow mboolem xeetu xam-xam yi jeexal nga ko, yow xale bi di ma àbb sama téere bi. Léegi nag li la dese lenn la, mooy foqati li nekk ci loxo mag ñi. Loolu moo la dese. Parce que maam Xaadi dafa ne qaala Ibnu Muusa makala ismu jaddihi murtajiyan afwa rahimi abdihi hamdan li rabbi waadi almidaani man qad nafa shi'ran an alqur'ani hada wa maqsudi bida alfaridi tabyinu ma ashkala fi alarudi sammaytuhu mubayinu liskaali min ilmi alarudi walqawaafi lilfatin ama dawairu bi gayri labsin fa uddidat tarattuban bi xamsin juróom muxtalifun dairatul muxtalif, mu'talifun dairatul mu'talif, mustabih dairatul mustabih, mujtalib ak dairatul mujtalib, muttafiq ak dairatul muttafiq fal tantabih. Lii la bind ci wàllu arud. Mu ne wa baynaha tuqsamu anwaau lbuxuur min altawili bilwila ila al axir. Ci daayira yii nag ci la mboolem buxuur yi di génnee. Lii la bind tuddee ko mu bayyinul ishkaal. Seydi Hadji Malick abbu ko téere bi, mu ne ko yow xale bu muus nga, jeexal nga téere yëpp, li la dese nag mooy li ci loxo mag ñi nga bëgg a jël. Alaaji Malick jikkoy tukulóor ji daal di koy ganesi. Mu abbu foy ñu jox ko ko. Mu ne fa hamdan liman ma allama shi'ra ahmada alayhi salaamahu lmudamani sarmada. Fa yaa waadi almizani balligh salaamati salaati arud albadri sirrika ahmada ala zinati al ashjaari walxalqi wassara maa al ali walqaafina asara ahmada. Takunaani asbaabi ijtilaabi mahabbati walaw taada istaaja almaxuufu mahayida salaatan biha nazmi wa shamli dawairu lbuxuuri alqawaafi ma raditu min alhuda. Wa billahi in dammi min aljawahiri kaafiyan li ilmay arudin walqawaafi murassidan. Gis nga Alaaji Malik wëlbati téere bi daal di taalif ci arud ci saasi, te boobu mu ngi ci daara ji di jàng. Ci daara góor gi ma Silla Maane bi fa la daje Ak Mam Xaadima Jaxate Kala. Ñaari éclairage yooyu rek laa bëggoon a indi ci digganteem góor gi Mayoro Seneba, ni mu def ba ñëw fa, waaye itam daje bi mu dajeek Mam Xaadima Jaxate Kala alallahi tawakkala ci kër góor gi Masila Maane.
Très bien. Ah, continue wala.
Waaye Hadj Malick, ma tënk foofu rek. Gis nga ci fukki daara yii, ci fukki sëriñ yi ak juróom, fa la Seydil Hadj Malick jàngee mboolem xeetu xam-xam yi pour nit ñi xam ko. Fa la jàngee alquran, axdari, fiq, asmaawi, muqaddima, mursid, Ibnu muin, Ibnu rushd, qalil awal ak saani. Fa la jàngee ilmu tajwid, ulumul quran, tafsir, naxwu, ajrum, mulha, kitaabu tafsir. Fa la jàngee alfiyatu Ibnu malik, fa la jàngee ihmiraar, fa la jàngee hadis, fa la jàngee siira, badi, bayaan, ilmu nujum ba raw Abu Masar alfalaki, Abdul Fata ba raw Abdul Fata at-Tuqi. Fa la jàngee luga, muxtaarul adab, Ibnu Durayd, daliya, maqamatul hariri, shuara u sitta. Ci fukki sëriñ yi ak juróom benn fa la jànge lii. Moom Seydil Hadj Malick mu mépp téere yi ci saasi.
Mu bépp téere yëpp.
Radiyallahu taala anhu.
Tabarakallah.
Tabarakallahu.
Mbokk yi, ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak di fi dalal Serigne Mansour Gaye, muy wax nag ci nitu Yàlla boo xam ne bii amul kenn werantewul ciram ci l'islam bi en général partout, waaye également tamit kenn itamit werantewul ciram ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ak Chérif al Fatimi yi. Alors lan mooy ay alaqaat yi daan am ci diggante Seydi Hadji Malick, ñi mu muxaddamal wala ñi ne woon ci entourage am? Est-ce que foofu am na ay alaqaat yoo xam dafa jëm rek ci seen diggante en tant que nit, wala alaqaat yoo xam dafa jëm ci seen ay ibadaat, wala boog leneen dem ci alaqaat usriya nga xam ne ci mbokk yi la jëm?
Waaw. Tabarakallahu Hadj Malick, lu am solo la. Lu ama am solo la. Xam naa dañ ciy tënk après continuer.
Après continuer, waaw.
Très bien Hadj Malick. Maa ngi am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci yow. Gis tabarakallahu.
Ah, parce que yaay wax ci sama trône, il faut ma ciy pousser ma ci.
Macha allah. Léegi amoon na ay alaqa yu am solo digganteem ak muqaddam yi.
Aha.
Dañuy wax ne mbay ci sa wewu tànk. Dama ciy lim ñaari muqaddam rek. Wala ba ñett. Ku mel ni maam Alxaaji Ilimaan Saaxo, di waajur Alxaaji Ibrahima Saaxo mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci àdduna.
Bu baax.
Nga xam ne tey ñun damay wax ne moo ñu yóbbaale géew, parce que Baye Xaasim Saaxo doomam dafay wax ne diggante Alxaaji Gay mii suñu waajur ak Alxaaji Ibrahima Saaxo mu ngi mel ni diggante laa ilaha illallah ak Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu.
Nee na kenn mënta wax laa ilaha illallah te doo wax Muhammadu Rasulullah. Nee na kenn du tudd Alxaaji Ibrahima Saaxo te doo tudd Alxaaji Gay. Alxaaji Ilimaan Saaxo moomu mag la woon moo xam ni dafa feesoon del ak xam-xam, surtout ci wàllu sharia, du ko fowe, dëggu ci lool. Waaye gis nga gëmewul woon Cheikh Al Hadj Malick. Mag ñi nettali nañ ne bu daan ñëw Tiwaawan, buy dugg ci suufu Tiwaawan dafay summi daal yi téye ko. Waaye ma nettali la Hadj Malick bi muy ñëw Ngapparu bi nga xam ne fa lañ ko denc tey, dafa ñëw rek guddi ga, ca guddi ga ñu yeewu fa ak géttub jàmbur. Mag ñi ne ah, dañ koy bàkk nag, li ñu naan bàkk nañ njàkk. Comme nee na sëriñ la, dafa bëri xam-xam, taalibe Alaaji Malick la, moom la fi yebal, yegg si na ci dëkk bi tey lañ fi yeewi géttub jàmbur, tey la ñuy xam li mu xam. Mag ñi ñëw dajaloo ci moom ne ko gétt gi kat dañ koy yeewi te dëkk bi yëpp ci lañ yaakaar a dund. Maam Ilimaan Sakho jël benn feuille bind ci benn affaire bu gàtt boo xam ne daanaka matul une seconde, jox leen ko ne leen dem leen ngeen suul ko ci gétt gi. Ñu dem suul ko, xëy bër set gétt gi yëpp dellu si waat. Mag ñi comme ab wolof dafay daal di sob, ñu daal di sulliwaat feuille bi, génnee ko di xool lan la ci bind. Fekk ñu mu bind fa lu dul Alxaaji Malick Si képp. Maam Seydi Xaaji Malick lépp lu am fulla, wax naa barki démb ne mag ñamu ca daan yebal kenn jiitu ci maam Ilimaan Sakho. Lépp lu am fulla, lépp lu fit di def wala xam-xam di ko def, mag ñi mu daan yebal kenn jiitu ci maam Ilimaan. Daf ko mës a yebal Casamance ci genn góor goo xam ne Cheikh Alxaaji Malick dafa bëggoon sa turandoo, waaye mosu ko gis.
Est-ce que
Doon buur di borom xam-xam. Mu yebal fa maam Ilimaan ngir mu dem gane jil ko comme moom Alaaji Malick mënta dem. Ci yoon wi am nañu wax ne sax Seydi Hadji Malick jox na ko benn course goo xam ne junniy pere ci ne. Ci yoon wi xale bi nga xam ne moom la Baay Ilimaan àndal, jaan matt ko ci yoon bi. Maam Ilimaan ku mënoon a lugg jaan la, loolu dafa rogalaat ba ci ak njabootam, am naa lu ma ci fekkee. Maam Ilimaan lugg lugg affaire bi të, lugg lugg affaire bi të, mu ne man sama yoon nekku ci, Alaaji Malick ga may yónni, taalibe jàmbur bii ñu jox ma ko jaan matt ko, su deewee responsabilité Alaaji Malick la. Xale bi ne tussooli dangar ji daal di génn ci saasi.
Mu dem Casamance ci mag moomu. Mag ñi wax nañ ne def na fa 6 mois, am nañ ñu ne 3 mois. Ba ngan gi jeex, góor gi luy wurus def na ko ci saak, luy xaalis def na ko ci saak, jox ko Baye Ilimaan ne ko boo demee joxal ma ko sama góor gi Alaaji Malick, parce que sopp gi mu ko soppoon te mosu ko gis. Baye Ilimaan tempang tempang yi ñëw jox maam Seydi Hadji Malick ëmb bi teg ko ci kanamam. Seydi Hadji Malick li mu ko njëkk a laaj mooy naka la def ak diineem. Maam Ilimaan comme ku dëggu la woon ne ko ah si dafay takk lam bu ñuul. Beneen bi ci desit mooy am na lu ëpp ñeenti soxna. Seydi Hadji Malick buuxaat ko ëmb ba wurus waak xaalis wi ne ko demal nga dellool ma ko ko, te def na ci son yoon wi 6 mois wala 3 mois, demal nga delloo ko ko. Baye Ilimaan tempang tempang yi waat demaat ba ci góor gi ca Casamance ne ko Seydil Hadji Malick kat nee na loo koy bëgg-bëgg ak loo koy sopp-sopp du lekk xaalisu kuy takk lam bu ñuul, du lekk xaalisu ku am lu ëpp ñeenti soxna. Boo demee ci Kifaatu Raaxibiina gis nga lam fa wax ci wàllu ñi nga xam ni dañuy dajale lu am lu ëpp ñeenti soxna.
Non, bind na ko sax.
Boo demee ci Kifaatu Raaxibiina fekk mu ne fàng.
Non, mi ngi ci non kifaaya moom boo koy lire sax da ngay wax booy yàpp.
Moom xam nga moom lépp lu ñu lay wax ci moom rek dafay am ay delluwaay, ay cëslaay yu wóor, preuve en appui.
Non, day preuve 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 à l'appui. Waaw.
Moom waxam yépp noonu la demee, maanaam du wax dara di ko sànni noonu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon loo fay njëkk a déggee sàmmuk Alaaji Malick. Waaw, koo xam ne du lekk alalu ku am lu ëpp ñeenti soxna, ndax xelam dina daj mu am lu ëpp ñeenti soxna?
Xalaateetu ko, xalaateetu ko. Non, ça loolu c'est
Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, yal na Yàlla dolli leeram, daan nañu wax bu Louga, daan nañu wax ni ak nit fu mu mën a bokk ak foo mën a cosaanoo war ngaa nangu ne Alaaji Malick doy na la référence ci diine.
bu Louga. Lu mu gàtt gàtt. Waaw, wax loolu moom c'est philosophique. Alors waaw, loolu wax bu fort la.
C'est philosophique, wax bu fort la.
Bu ayca.
Hadj Malick ma yeggale foofu, delloo ko. Góor gi ne ko ah loolu la wax, mu ne waaw. Mu ne ko kaay ñu ànd, mu dem ba ci benn teen, tekki lam bi dugal ko ci biir teen bi, woo soxna yi ñu ñëw, kër sàngam maa ko moom, may naa la ko, yeewi naa la, ba ñu des ñeenti soxna. Mu ne ko su fekkee lii tax Alaaji Malick du lekk sama xaalis dina ko lekk.
Est-ce que kooku nekk na taalibeem?
Kooku maam kooku maam Iliman Sakho. Deuxième bi mooy maam Alxaaji Rawxaan Ngom sax xëy na ma yem ci digganteem ak Seydi Hadji Malick, comme mag ñi nga ma laaj mu xaddam yi.
Aha.
Maam Seydi Hadji Malick ak maam Alxaaji Rawxaan dañu mës a daje ci benn dëkk bu ñuy wax Njaxeet. Maam Alxaaji Rawxaan Ngom ñëw fa di gëstu benn masala bu ñuy wax saftajja. Saftajja al mawjudatu fi kitaabi Muxtasarul Xalil. Mu ngi ci Muxtasarul Xalil ci saani bi nag. Mës naa ko di ci def benn gëstu, waaye boroom xam-xam yu bëri yoo xam ne yaakaaroon nañ leen xawoon nañ ci daanu. Mu nga ca saani ba ca saftaja boobu. Moom la fa doon gëstu ci. Daje fa ak Alaaji Malick ay vers 3 heures du matin, 4 heures. Hadji Malick yëg nga ne Cheikh Alhaji Malick daawul nelaw guddi sa turandoo. Moom Alxaaji Rawxaan Ngom daawul nelaw guddi. Xam nga lu tax? Yonent bi nee na nit lu mu sàggan sàggan war na guddi gi su nelawee benn xaaj bi, benn xaaj bi sax xanaa mu jug si jullil ci Yàlla ñaari rakk.
Def xiyaamu layl ya.
Ah, même bu dee ñaari rakk, parce que nee na instant boobu Yàlla dafay wàcc ba ci asamaan bii tiim ñu. Allahu rabbuna yanzilu ila samai dunya xiina yabqa sulusu leyli al axira man yad'uuni fa astajiba lahu man yasaluni fa utiyahu. Kuy ñaan ma jox ko, ko am soxla bu la të waxal man ma réglé ko léegi. Yàlla mel ni kuy saraxu nit ñi. Alxuraan sax wax na ne Yàlla mu ngi tagg gaa yi nga xam ni bu nit ñi dee nelaw daanu jug ci guddi gi même bu dee benn une heure de temps wala benn 2 minutes bàkk ci Yàlla. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyama wa qiyaamu leyli wa qur'aan alfajri inna qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Aaya yu baree baree bari yoo xam ni Yàlla mu ngi ciy bàkk ñi nga xam ni bu guddi jotee daañu jug xanaa sax fàttali ko ci benn 5 minutes. Maam Alaaji Malik xam loolu du nelaw guddi, Maam Alxaaji Rawxaan Ngom du nelaw guddi. Bi fajar di xar vers 4 heures, Maam Alxaaji Rawxaan Ngom dégg baat bu neex. Non seulement neexaayu baat bi yéem na ko ba fogul ne lii est-ce que baatu nit la, Waaye baat bi maanaa ya muy wax, Maam Alxaaji Rawaan Ngom dégg na arab, maanaa yéem ko lool. Maam Alxaaji Rawaan Ngom yàkkamti bër set jot ba mu xool kii di wax kan la, kii di wax kan la. Bi fajar di jot si rek, Alaaji Malik nag mu ngi doon wax baat yi. Xaaji Malik: tijaanuna baytuhu, tijaanuna baytuhu bi zikri maghmuru wa bi salaati wa bil xayraati ma'muru muwaqatun fi zikrullahi ma talaat shamsun wa ma garubat wa zaaka mashhuru axya tariqata ahlillahi fa hiya bi muallifun jamcuha walkasru majburu.
Est-ce que neex na lool.
Awraadu Awraadu min rasulillahi qad ruwiyat kazaaka afaalu wa sirru masuuru. Gis nga lii la Seydi Xaaji Maalik doon wax: Man daaruhoo, man daaruhoo jannatul firdawsi wa huwa biha ridwaanu xaazinuha azharaha alxuuru yafiidu min salsabili zikri kawsaruha fashrab mufajjaruha fa anta majuru. Lii la Seydi Xaaji Maalik doon wax. Moom Alxaaji Rawaan Ngom yàkkamti fajar jot ba mu xool kii kan la. Wa fi sabaaxil baakir qaabala Cheikh Alxaaji Malick Si bi jamali hayatihi wa haybatihi.
Est-ce que ci lu wér.
Parce que sultatul ajiz ak sultatul jalal.
Ah non, C'est clair li lu leer nga wax.
Gis nga, xam nga loolu daf ko donnoo ci yonante bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonante bi moo ëppoon taar ci àdduna, mais yëg nga ne taaram musta lor nit. Et pourtant li muy taaru taaru, nit musu ko lor ci taaram.
Est-ce que
Mais gis nga yonent Yàlla Yuusufa, 9% lañ ko jox, lore na ci taaram, lor nañ ko ci taaram. Seydi Hadji Malick loolu la dolloo ci yonante bi.
Sallallahu alayhi wa
Taar bi li muy rëy rëy rëy, rëy ba bi daf koy nëbb.
sallam.
Boo ko séenee bëgg ko faf wann, mais boo yegsee ci moom dootoo ñemee def dara. Moom Alxaaji Rawaan Ngom gis maam Seydi Hadji Malick ci taar bu jéggi dayo bi, mu gën a yéemu, parce que déggoon na baat bi, baat ya muy wax itam yéem na ko, mais taar bi gën na ko jaaxal.
Est-ce que
Moom Alxaaji Rawaan Ngom ne bërit jublu ci Seydi Hadji Malick ne law qiila lahu annahu nabiyun mursal billahi kon la saddaqa al qaa'il. Man kii démb bu ñu ma ne woon yonent la bu Yàlla yónni, man Alxaaji Rawaan Ngom maa koy njëkk a gëm dëggal ko. Waaye nag moom daan na delloo si ay taalibeem, xamal leen ne du ma yonent, du ma Yàlla.
C'est clair. Loolu moom kay soo bind xoolee ay mbindam sax xam ne loolu yàgg na ci artu ci ni muy wax doxale sariya islamiya loolu.
Law qiila lahu annahu nabiyun mursal kon la saddaqa al qaa'il.
Waay
Moom Alxaaji Rawaan Ngom nee na li ma tawaafara ladayhi jamii simaati rijalillahi, parce que lépp luy feeñ ci kanamu góor Yàlla gis naa ko ci kanamu Alxaaji Malick mi. Te maam Alxaaji Rawaan Ngom du nit ku simple.
Déedéet, tuuti.
Parce que maam Alxaaji Rawaan Ngom, boo demee ci Tuxfatul Ixwaan bii may wax bu sëñ Birahim Diop, wax na ne jot na Fathul Akbar. Te Fathul Akbar boo ko joxee, boo ko jotee, 6666 siddit yi nekk ci nit ki yëpp dafay gis gis gu raw bët yi ni muy gisee.
Non, kooku nit Yàlla pire la woon.
Te mën naa la ci jox benn exemple bu gàtt ñu continuer.
Aha.
Moo di dafa am benn soxna su ko bëggoon, moom Alxaaji Rawaan bëgg ko lool, def ay pexe ngir loxoom tegoog loxoom moom Alxaaji Rawaan mënta nekk. Mu sol yére góor, sol mbaxane, def comme ni góor ñi di def, bokk ci rang bi, ba yegg si ci maam Alxaaji Rawaan jox ko loxo. Bi mu ko joxee, maam Alxaaji Rawaan dafa feqatu, mel ni ku jógee ci kaw étage daanu ci suuf, daal di xëm ci saasi. Pape Bachir Ngom, docteur Bachir Ngom, benn maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama baay la, sama xarit la, ku ñuy dimbali la ci yoon wi.
Ñoo maa ngi ko waaye Bachir benn waay.
Nettali naa ko ci kanamam ne 40 jours, mu ne ma Mansour, 41 jours yoo xam ni maam Alxaaji Rawaan Ngom nekk na ko dans le coma, ñu koy lugg comme ni ñuy luggee jaan pour dangar ji wàcc,
Ndax
ndax jox loxo bi mu jox loxo.
kooku
Et pourtant xamu ko. Xam nga lu tax?
Ouais.
Siddit yi dañuy gis gis gu raw.
Dafa am yëg-yëg. Tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu ba docteur Bachir Ngom. Maa ngi ne woon sax dinaa ko fi jéem a woo, ndax jamono yële déggante na ak moom téléphone, mais moom nag daf may sànni xeer, ndax nee na man Ngom laa waroon a sant, moom mu sant.
Bachir Ngom, waaw, mënta ñàkk. Ah déet moom.
Alors léegi naka nga gisee maanaam shawq Bi Seydi Hadji Malick am ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu maa ko ci ñambaas. Ba ci xilaasoo ah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan Xaaj Malick, dama wax muqaddam yi nga xam ni ñoom ñoo tënku woon ci seen Xaaj Malick, mais ñi nga xam ne ay mag lañu woon doon muqaddam nekk ak moom ci dëkk bi itam noonu la mel ak ñoom. Soo ma ko mayee ma wax ci kenn rek.
Ñëpp rek. Waaye ci demal demal balaa ak le temps we
Parce que dafa am kenn koo xam ne ci téere yi, boo demee ci Ifhamul Munkiril Jaani, Alaaji Malick dafa tudd menn mag mu baax di maam Alxaaji Abdoulaye Niass.
mën ko li jaani. Waaw, waaw, c'est clair, moom il a cité son nom ci biir.
Ci biir Ifhamul Munkiril Jaani. Ñu bàyyiloo xel nit ñi nag ne du chapitre, du chapitre, du benn chapitre boo xam ne Alaaji Malick dafa tuddee aba i fi diini fa minhum Cheikh Abdoulaye Niass. Loolu njuumte la. Alaaji Malick tudd na maam Alxaaji Abdoulaye Niass parce que il faut ñu éviter polémique yi ñu def ci seen diggante, parce que ñaari mag yu soppante woon lañu. Tudd na ko ci biir Ifhamul Munkiril Jaani. Tudd bi mu ko tudd dafa ne wa arsala ilayya maa Alxaaji Abdullahi ibnu Muhammad xurufan jazahu llahu mawlaahu. Benn yoon bii la ko tudd ci biir Ifhamul Munkiril Jaani. Dafa ne Sukayri ji yónni na maam Alxaaji Abdoulaye Niass bi muy ñibbisi ngir mu ñëw ci man indil ma ay xaraf. Xaraf yi moo di ijaaza ya ak ya ca aju. Loolu la ko doon indil si. Léegi nag lu nuroog aba i fi diini, Alaaji Malik tudd na ko benn yoon ci biir Ifhamul Munkiril Jaani, te moo di bi mu limee lijaasa yi ñu ko defaral, parce que Ifhamul Munkiril Jaani huit chapitre la. Huit chapitres yi ci huitième bi Alaaji Malik nee na rabb naa fa yeneen quatre chapitres. Nit ñi mën nañ ko vérifier. Buñ demee daañu gis chapitre yi ni mu tëddee. Mu wax ni bi mu limee ñi nga xam ni ñoo ko jox ijaaza ba noppi, dafa ne ulaika abai fa ji'na bi mislihim iza jamaatna ya jarirul majamia. Mu di ay bayit yoo xam daf ko àbb wax ni samay baay ci diine ngi nii, ñii ñoo ma jox ijaaza ci, très bien, ñii ñoo ma jox ijaaza ci tariqa, ñii ñoo ma jox ijaaza ci sharia.
Loolu genre politesse la ci poésie, c'est normal, c'est normal.
Benn yoon boobu la fa tudd lu nuroog abai fi diini.
Dafa mel na ñu ngi may signaler ne ma waxtu wi xam bu jeexul it benn minute ci des.
Est-ce que
Te tax dugguñu ci xilaas parce que bëggoon naa ñu dugg ci xilaas lu bare bari.
loolu kéemtaan la?
Malheureusement léegi looy defee sa xitaam
Waaw, wax ne rek Seydi Hadj Malick moom sopp gi mu sopp yonent bi, ma tënk ko kon ci benn bayit.
sallallahu alayhi wa sallam. Rapidement, waaw.
Mu di gis nga dafa bind benn téere wax ne wa duni Yaqub ala faqdi yusufin wa tarxamuni waqtan nawaaxi thaqulu. Nee na yonent yàlla Yaqub mi nga xam ne mooy bàyyi Yusuf, keroog bi ko ay frère am jëlee sànk ko, xam nga ne Yaqub dafa jooy ba gumba ba silmaxa ci saasi. Seydil Hadji Malick nee na Yaquba su ñëwoon fekk ma may jooy ngir sopp gi ma sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yaquba day mujj arrêté ay jooyam moom yooyu mu jooy ba gumba di ma nax naan man Alaaji Malick noppil sa jooy yi metti na.
Ndax rasulullahi.
Waaye nee na wa tarxamu nii waqtan nawaaxi thakulu. Xale bu jigéen bi nga xam ni dafa sëy si ci këru famille, lu mu jur mu faatu, ñi naan dafa ay gaaf, ñi naan nangam, ñi naan nangam, yàlla dogal mu am doom, doom ji dem sax yàlla may ko mu dund 2 ans. Ku ko gis ne ay ndeysaan kii de doomu diwa. Nee na fa ko nit fa ko waajur bi di soppee, ku ko gis ànd ak fu mu jëm ànd ak moom, nee na yàlla fekk fa xale bi rey ko. Nee na waajur woowu jooy ya muy jooy, su ma fekkee may jooy jooy gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nee na daf may mujjee yërëm ba dafay mujj noppi ne ma Alaaji Maalik noppi sa jooy yi metti na ndax sawxi bu mu am ci moom.
Ndax shawq bi mu am ci. Tabarakallah Mansour, mën nañ ko yaatal, mais malheureusement mais waaye lu yoon wi jeexagul te da nga dikkaat.
Loolu mën nañ ko yaatal bu baax a baax, waaye nag malheureusement yoon wi jeexagul lu bare. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, am na ci yooyu moom fokk nu wax ci moom.
Il faut ñu leeral ko digganteem ak tubaab yi, surtout nit ñi digganteem ak tubaab yi, il faut ñu leeral ko.
Waaw, lépp rek. Waaw, non, loolu moom danañ ci dikk ci beneen bés parce que ñun jàng nañu te am na lu ñu yër te c'est clair.
Alhamdulilah, fa lillahi alhamdu wa shukur. Bu ko defee ñu ñëw toog fi nafar ko ak yow.
Waaw, maanaam Maodo Seydi Hadji Malick daraam dafa lëndamul, kooku na ko ñëpp xam.
Alhamdulilah,
Du ci diine ji, du ci sociologie, du ci politique, du ci alaqaat yi mu amoon ak ñi fi nekkoon, du ci colon yi. Tout est clair.
wallaay
Moom afaalam yëpp wala aqwaalam yëpp dafa nekk yu waate. Point final.
fala.
Mbokk yi, kon si Mansour ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Hadj Malick, jërëjëf Hadj Malick, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa lool ci sama turando. Waaw, kontaan naa lool ci yow. Waaw, jërëjëf. Kontaan maa ngi fàttaliku bi ñu dajee ci wetu raw du Sëriñ Babacar, boobu yàgg na.
Wallaay wallaay, ñu soppoon la fekk ñu nekk ay xale yu ndaw di jàng alxuraan, mokkalaguñu sax, yàlla xam na ko.
Wallaay, boobu xale yu ndaw, waaw, maa ngi koy fàttaliku. Wallaay ndeysaan, ngeen ñuy wax ci Cheikhul Khalifa Aboubacar Sy ca Tiwaawoon.
Di nuyu nag waa soppe waa 100% Maodo, waa soppey Maodo, jeune taalibe Cheikh yi, ñëpp rek ñu ngi leen di xadaratul maliki bu campement ñëpp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ñuy waxtaan ci Tiwaawoon boobu maa ngi ci gàmmu gi ngir yàlla ak Seydi Hadji Malick.
Wallahi ñu sopp la, ñu sopp la.
Voilà mbokk yi, kon ci loolu foofu la ñuy daal di taxawandi. Mansour, ñu ngi lay sant bu baax a A baax.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal ñu sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.